Jërëjëf Ablaye, jaajëf internautes yeeg auditeurs yi, bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Ok, ñu ngi RFM, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Waaw, yaakaar naa ni maa ngi ci temps bi de. Ndiaye, ziar naa.
Tey da ngaa sedd, nu mu demee?
Ah mais noonu la, damay du man de, climat bi la.
Ah, pour man ci table yi la.
Non, climat bi la, non, climat bi la.
Mu ngi dépendre ci table yi ngay jaay.
Non.
Booy dugg si am ko la ne jël naa ñaari table, damay gis da ngay kontaan, waaye boo dugg see sedd mooy fi mu ne yaa ngay waxaale. Waaye ñaata table nag moo des nag ci amoureux de rire
nag? Fi mu toll nii de, ah Ndiaye, bu desee ma war tam ak 10 de, waaye fi ñu toll nii bu doon suñu sago moom heure yi moom table yi jeex.
Yow ñaata table nga yor?
Am nañ 30.
30 table.
Waaw.
Benn 1 million.
Waaw, li ci des warta ma 10, mais bu doon suñu sago ma ni table yëpp jeex.
Ne dina jeex incha Allah, table yëpp dina jeex bu neexee Yàlla. Yàlla ñu ci yegg ak jàmm. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax Ababacar, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di leen sant, leen gërëm, di leen ñaanal jàmm également.
Am na solo Pass, ñu ngi lay kontaane bu baax, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Serigne Mamadou Mouhamed Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internautes yi topp yëpp, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Mbete ku ne màkk yow sa nuyoo bi kii na di islam neti.
Non, kii Maroc bee ko bàyyeegul.
Ah, yaa ngi ci rythme bi. Yaa ngi ci rythme boobu ba tey. Ndiaye, ana partenaire ak
jàpp na ne moom mi ngi layul jamono ji.
Day juum de, day juum de.
Gërëm partenaire yi ñuy gunge ci xalaas, Ababacar, bokk ci ñoom Kirène avec Orange yi nga xamante ne ji waa réew mi yëpp nee nañu ni ñu neexalee Saint-Valentin bi amul fenn. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci lu yi ñu indi. Optique Vision Plus Sénégal également, ñu leen di remercier bu baax, borom lunette yu baax yi te garantie. Naka noonu établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi, ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax ci ñi àndee ak ñun ci xalaas. Bijouterie La Rotonde nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde ci rez-de-chaussée bi, ñu ngi leen di gërëm ñoom tamit bu baax ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas ci rajo Futurs Médias.
Di kontaan ci partenaires yi, di bég ci ñoom. Pass.
Jërëjëf waay.
Xalaas gi njëkk gi wala da nga am express?
Ndiaye.
Waaw.
Dama am suñu benn yaay Aba. Dafa jëloon oto, doon dem boori Louga. Benn dëkk bu nekk ginnaaw Louga. Mu jël benn bus. Bus na dem nañ ba Kébémer, bus ba panne, ñu wàcc dépanner ko demaat. Dafa woddal nag foofu or bu bari. Valeur bi daal bu ñu koy estimé toll na ci ay 8 millions.
Ci or.
Ci or, waaw.
Waaw, moom doy na waar de.
Mi ngi déparé Dakar.
Waaw.
Jëmoon boori Louga. Dëkk bi dama fàtte turu dëkk bi, mais dëkk mi ngi nekk ginnaaw Louga.
Ci bus bi la ko fàtte wala fi mu doon wàccee bus bi?
Moom daal diggante Dakar moom ba foofu. Jàpp nañ fa la ko bàyyi, ci bus bi daal la ko bàyyi. Or bu bari.
Lan la, or bu nekk ci ay chaîne wala or bu nekk ci kii buñ?
Ay lingots d'or.
Ci ay sachet la nekk yaakaar naa, su ma juumul, parce que noonu la ma ko. Noonu.
Lan la, ay bijoux la wala ay lingots d'or?
Ay
ay bijoux, ay bijoux.
Ay bijoux.
Ay bijoux, waaw.
Ok.
Ay bijoux. Am na tam ku départ woon Dakar dem buntu Pikine, jëm Thiès, jël taxi. For fa benn mbuus. Non, dañoo jaawale mbuus ak beneen mbuus. Mais moom mbuus bu ñu ko bàyyil xaalis moo ca nekk aussi.
Moom mbuus bañ ko yóbbul xaalis nekku ci.
Ay bagages am, waaw.
Mbuusu xaalis.
Waaw. Moom it ñu ngi ñaan koo xam ne fàtte na loolu démb ci diggante Dakar ak Thiès, buntu Pikine ak Thiès, mu contacté ñun, ñu mettre leen en rapport.
Nit ñi de ñu ngi jub ba tey.
Yii aba am na ñu ragal Yàlla.
Ñu ngi jub ba tey de.
Am na ñu ragal Yàlla lor.
Ba léegi de.
Yow ñu jaawale sa mbuus ak beneen mbuus.
Waaw.
Yow mbuus bi nga yoroon ay bagages la def. Am ku ko jël bàyyi la mbuusam, moom mbuusam xaalis la defoon.
Waaw.
Ngay wër borom mbuusu xaalis bi.
Pour delloo ko.
Loolu jafe na ci réew mi.
Trop.
Jafe na ci réew mi loolu. Fu ñuy tàmbale?
Di histoire la de.
Xale buy tëddee ay mala. Xale buy tëddee mala.
Xale bi 12 ans la am. 12 ans. Góor la. Mais yaay ji muy war ku ko dimbali. Doom bi ay xale ki ginaar lay tëddee. Ba léegi boole na ci ay góor, ay booy taalibe.
12 ans.
Waaw, sixième lay def.
Ñaari problème daa am. Te mi ngi bëgg a jur ñett nag. Problème bu njëkk bi mooy xale bu am 12 ans nu mu mën a xamee loolu?
Benn.
Xale bu am 12 ans nu mu mën a xamee sëy?
Li moom vrai xalaas la.
Benn problème baa ngi Noonu.
benn.
Ñaar ba mooy bu ko xamoon sax di ko def fa mu ko war a defee ak ñam ko war a defal.
Doon problème.
Ñu lijjanti problème boobu.
Te teewul mu nekk problème.
Problème la, problème la, dama ne ñu lijjanti problème boobu. Ñaar baa ngi noonu. Ñetteelu problème bi mu nar a jur mooy yamatul ci mala yi, Mi ngi koy def ay xale yi, ay moroomu xalem yu góor. Xam nga fam nar a jëm.
Egg na fa de.
Waa, jeex na.
Nar a jëm kay amatu fi moom.
Di ay ñaan mën na koo dindee.
Luñ ci mën de nañ ko def. Lu ci nit mën ci jaaxle gii femme bii jaaxle ci doomam bii, na ko ko dimbalee.
Ndiaye, lii boo ko tegoon ci kaw table bi, ku ci nekk war cee wax sa xalaat. Lii dañ koy yóbbuwaat ci éducation wala ci nattu Yàlla suñu borom la wala fan lañ koy def?
En fait, Lu njëkk li moom, je pense am na feebar bu mel noonu. Dama fàtte tur bi. Lu njëkk li mooy doomu aadama buy séq ak ay mala. Am na feebar bi, am na nu mu tudd. Am na ñu koy dund, am na ñu koy faj. Ndax ci tubaab yi fajum tubaab la wala ndax fajum wolof la? Bu mu ci bàyyi benn. Bu mu ci bàyyi benn. Li ci des nag moom muy dem di ko séq ak ay xale yu ndaw comme moom yu góor. Loolu moom nañ ci rey seen bopp.
Li ñu war a njëkk a rey seen bopp mooy séq gi mu koy séq ak ay mala, ay ginaar ak i xar. Loolu la ñu war a njëkk a rey seen bopp balaa ñuy reyaat seen bopp ci lee. Da ngay rey sa bopp étape par étape. Li mu njëkkee ngay njëkk a rey sa bopp, li ci topp nga soog ci reyaat sa bopp.
Pas à pas.
Après nu ñu wax ñu nag à 12 ans comment il a compris tout ça. 12 at nga xam mbiru sëy.
Waa ji ne zoophilie la, zoophilie.
Waaw, voilà, zoophilie moom xamoon naa am na feebar bu ñu tudd kay.
Yaayam dañuy déglu de.
Ay ca.
Ñu déglu ko.
Xale bi dama bëggoon ku ma ci jàppale parce que xale bi day tëdd ak ay mala, dafay def ay démb fekkewu ma ko, ay taaliba la ko def. Ba fan yii dama nekk di traitement, def traitement dalal xel. Ku ma ci mën a jàppale man ma jël. Man yaakaar ma kenn, sa suma kenn ma kenn ku ma yaakaar. Fan na dugg naa fa fu ne. Ma leen di ñaan ngir Yàlla ku mën a jàppale xale bi mu fajal ma ko. Man moom laa bëgg ak moom waaye de ku ma jàppale xale bi wér. Fu ma dee fu ne laa dugg, fu ne laa dugg pour xale bi wér, fu ne laa dugg. Soo ne ñëwee su ma sax si kii ma leen di ñaan ngir bal ku ma mën a jàppale ndax xale bi pour ñu fajal ko mu wér. Fu ne laa dugg, fu ne laa dugg. Xale bi sixième lay def. Ñaan ndimbal képp ku ma ci mën a jàppale rek man ma jël. Xale bi 12 ans la am, 12 ans. Xale bi yàgg na ko daan def, mais ñam ba mu ko daan def ci kër gi ñu ma ñaan dañ ma ko daan nëbbu. Ma dem ma tegal ci sama bët. Benn bu mu ko mujjee def sama frère bi xaram yi ci boppam la ko def, benn bi ay ginaar la ko def, benn bi ay xale taalibe. Xale bi 12 ans la am, 12 ans. Man dañ ma ko daan nëbb parce que man teelu ma kaa xam. Ba ma ko demee ba xam ci laa commencé jóg fu ne nag ma dugg fa. Sëriñ bu ne sëriñ man dugg naa ko di faju, mais gisuma benn tan. Lu ne teg te nañ ma def. Man dama bëgg ku ma ci mën a jàppale rek ndax xale bi wér, ku ma ci mën a jàppale ndax xam naa mun na ko defaat feneen te man du ma fekkee ngir Yàlla. Instant bi dama nag ñemetuma sax génn ci samay nawle. Fu ma toog daf may metti. Imagine tey ñu ne doomu diw, doomu diw, dafa neexul ci xol. Man ku ma dimbale rek ngir Yàlla ak sësuma kenn ku ma yaakaar, jàppale ma rek ngir Yàlla ndax xale bi.
Dina problème la nekk de.
Boroom xam-xam yi xam nañ ko ci dimbale. Mu dégg ma ne boroom xam-xam yi mën, parce que Yàlla moo mën, waaye ñi xam nañ ko ci dimbale. Bu fekkente ne ci hôpital yi lañ koy faje, nañ ko teg ci yoon, jàppale ko mu faj ko. Bu fekkente ne dañ koy ci ñaanal mu wér, nañ ko dimbale, woote ci 150 17 17, 77 la, 150 17 17, ñu jàppale ko parce que cas bu doy waar la de.
Mais bu ñuy laajaale ñi nga xam ne ñoo koy faj de, war nañ leen laaj ndax feebar bi teelu trop ci xale bi.
Moom laa bëgg.
Feebar la, mais est-ce que nekkul feebaru mag? Est-ce que xale yi tamit waruñu njaay di leen orienté ci yi ñu war a gis ak di moytu yenn erreurs yi xale yi di ci teg seen bët ak di ko fekke?
Voilà, parce que xam nga yiñ daan nëbbu ñoo feeñ léegi. Jamono bi dafa xaw a doy waar. Dañ lay wax ne la sexualité warta doon tabu, da ngaa war di yee xale bi muy comprendre. Am nay avantage, waaye am nay inconvénient.
Inconvénients yi ci ëpp ci
moo ci ëpp fuuf. Gis nga doomu aadama ba ko Yàlla sàkkee, lu nekk ak jamono ji mu ko war a xamee, lu nekk ak jamono ji mu ko war a dundee. Xam nga sunu borom ko fonk julli la. Waaye am na foo xale toll julli la wu ko.
Waaw.
Bis bu demee nag ba toll ci war a julli.
Xam-xàmmee.
Waaw kay, dafa war di julli nag. Mooy comme yi tamit, c'est-à-dire waaye bon, jamono ni mu méttee, dëkkuwaay yeeg ni mu mel, famille bi lëmm di bokk benn nekk.
Waaw kay bay.
Xam nga foofa nag pour kumpa am fa si day jafe.
Yaa ngi doog a laal fi jara laal nag.
Famille lëmm bokk benn néeg te ñi ñu jaboote ay mag yi jëmmu ñoo ca nekk. Ñooñu soxlawuñu internet, soxlawuñu télé, soxlawuñu de dafa doy waar daal.
Ndiaye, yow yaa ngi ci ñi amul doole.
Loolu inconvénient la ci ñi amul doole, mais ñi am doole, Njaay, seeni doom teel a am accès ci internet tamit, fee yu mel nii mën na bañ a kii de.
Mais dafay ñëwaat ci li nga waxoon rek ci éducation ba la. Problème bi kay Aba, mais kii moom problème am dëgg dëgg dëgg
Mooy monde en miniature bi en fait.
Problème am dëgg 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 mooy ku ko dimbale, ñaanal ko baa nga fajal ko doomam ji. Yàlla na ci am saafara. Ñu jëm feneen.
Agression, même cas, un mois avant jàlloon na fi. Ndiaye, mooy borom moto yi ñëw nii mbëkk sa rétroviseur.
Nga yaakaar ne da nga leen a gaañ.
Waaw, wàcce sa vitre di xaw ma kenn wiiri beneen côté bi, jël sa saak.
Ba pare fan yi am na leneen luñ jël. Nga bàyyi sa oto, nga gaare ko, ñu ñëw jël muul dóor ko ci verre bi, xool li nekk ci biir. Moo tax nañuy éviter di bàyyi ci biir oto bi ay saaga ki mbuus, parce que du ñu xam lan moo ci nekk.
Surtout.
Man gis naa ñetti nit ñu ma xam ci une semaine ñoo xam dañoo toj seen verre arrière yi, li ci nekkoon yëpp lañ jël. Waaw, gis naa ñetti nit ñu ma xam, dama xamul nag kan ak kan la, mais gis naa ñetti nit ñu ma ko wan.
Mais nañ kenn ki ma xam naa ko.
Waaw.
Nañ bàyyi di bàyyi tamit yenn somme xaalis ci ay oto.
Mais du somme xaalis, da ngay bàyyi saak rek wala dara rek, ordinateur wala dara.
matériel ay Yooyu bàyyi ci ay oto.
Am na koo xam ne nee na ma fitalam la def ci boîte à gants, tëj otom dem. Ñu ñëw dajji oto bi, je pense boobu nag tojuñu verre, mais am na stratégie, système bu ñu utiliser ba bi waa ji tëjee oto bi, oto bi tëjuwul.
Dañu yor genre brouilleur.
Ok.
Brouilleur, yow boo wàccee nii di tijji sa oto par commande, ñoom bu ñu bësee, yow boo bësee pour mu tëju, du tëju.
Xam nga xale ale Khalifa Ababacar Sy yi nekk ci G2 bi jëm ba ca terminus xaw ma.
Liberté 5.
Foofu noonu. Fa lañ ko defee. Ñëw na gaare, dugg lijjanti, ñëw fekk ñu tijji buntu oto bi, mu ubbi oto bi, gis ne boîte à gants bi wàcc na, te fa la defoon fetal ka.
Ana fetal ko?
Dem na. Dem na, def na déclaration, waaye li leer ba leer mooy fetal ki balam ñu ci àll bi, muy beneen problème.
Ñëpp moytu.
Loolu la beneen problème la nag.
Kii nga ne dañ ko agressé.
Waaw.
Ci système boobu.
Boobu waaw.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Démb dama subir benn agression ci intersection Score Baobab bi ay vers 19 heures, 19h30. Dafa am ñaari personnes yu ñëw, dañu yoroon moto. Kenn ki dañoo ñëw tël sa moto côté droite bi ci rétroviseur bi. Après ñu taxaw ne ma gaañ naa leen. Man aussi comme ma taxaw wàcc sama vitre di xool, bi ma xoolee kenn ki wàcc ne gaañ naa ko ci loxo. Après tourné ñëw ci côté chauffeur bi di ma won fi ma ko gaañ. Bon, fi ma gëstoo di ko wax ne ko maa ngi jégalu, gisuma leen woon. Juste ci la kenn ki utiliser vitre beneen chaise bi, jël sama sac. Sac bi nag amoon na tuuti xaalis, am na sama papier yépp mu ngi ci. Franchement papier yi nag peut-être moo ma si gën a intéressé, parce que ci biir sama pochette mu ngi fi woon, amoon na sama carte bancaire CBAO, carte BOA, carte prépayée UBA ak sama carte fitness. Chéquier mu ngi woon ci biir, ay AirPod ak d'autres bagages yu sew sewaan. Bon, maa ngi attiré waat encore attention wu ñiy dawal ñëpp te nekk ci kaw tali bi, soit ñi yor particulier ou bien taximan, ça dépend, parce que bëri na genre agression yu ciy am. Xëy na nag tey dafa dal ci man, mais maa ngi attiré waat attention wu ñëpp ñu bàyyi ci xel. Bon, maa ngi demandé aussi képp koo xamante ne gis nga bagage yooyu noonu rek nga jàppale ma ci. Ci tur yëpp mi ngi nekk ci turu Aïssatou Thiam.
Xalaas. Lii de yaakaar naa biñ ci gëjee ak léegi, est-ce bu dee mat na un mois.
Tur bu mu wax Aïssatou Thiam.
Aïssatou Thiam, waaw.
Kii de xam naa ko.
Xam nga ko de.
Waaw.
Xam nga baat bi kay.
Noonu lañ yóbbee saagam.
Nii.
Waaye léegi nañ ko dimbale ci saag bi. Mu feeñ jot ay bagaasam.
Waaw, defoon na ci numéro bi, maa ko dindi aussi.
Ah waaw, wóorul sax, parce que njóobeen yi dañ ciy jaar di ko.
Laa yaa ngi xataraayu.
Kenn waxul Ablaye Diop de, ñi sant Diop. Mën ngaa wax ba ñi sant Diop amu ci benn wala ñaar yoo xam dañuy def naka su dul noonu. Mën ngaa wax loolu, mën nga koo waat sa digganteeg Yàlla. Pas non, ñi am na ci ñu baax te ñu baax ci ëpp, mais mën ngaa waat ni amu ci kenn. Wala ah amul kenn ku sant Diop koo xam ne mës nañ koo jàpp ci naka su dul noonu. Waaye ñi sant Diop ñi ay lan la.
Sama papa da daan wax naan ñi sant Diop ñett ñu am njariñ laa ci xam. Lat Joor ak moom yaayam ji ko jur Diop la sant.
Ah, yaayam Diop la sant. Moom mu sant
Mu nekk ki ci des nag nañ ko seet seen biir.
Dëgg la de.
Léegi nag nañ ko seet nañ ko dimbale nag, dégg nga.
Aïssatou Thiam, waaw.
Nga léegi nag ku ñu fëggati sa oto, da nga maa mbëkk ak da nga maa kii ak tëjal say verre ba mu tëju.
Waaw.
Nga wàcc tëj sa oto, parce que xam nga nit mënu na leen mbëkk naa la rek nga fas sa kanam romb, xel nangu ko. Léeg-léeg mën ngaa mbëkk, mais léeg-léeg aussi gars yi mën nañu teg seen deal. Lu mu ci mën di am, boo déggee bruit sa oto, moo xam beneen oto la mbëkk, moo xam scooter moo dal sa kaw, wala yow yaa dal ci kaw scooter, wala par exemple nit moo ñëw dal sa kaw, wala yaa dal ci kaw nit, lu mu ci mën di doon, wàccal tëj sa oto ba mu tëju. Nga soog a lijjanti li xew.
Yaay wala dul la mbëkk, dañuy avancer ba sa kanam oto, def seen loxo wala seen tànk ci sa oto rëg.
Merci.
Nga yaakaar dañ laa bëgg, ci buntu bi lañ koy dóor.
Mais dinañ ko dóor ba mu am benn bruit bu fort ba xam ne ñëppay gestu. Yow nag, ci moment bi ngay gestu ba koy lijjanti, ci la keneen.
Généralement nag jigéen ñi lañ ci gën a tànn parce que xam nañ ne ñoom lu leen tiital ci oto dafa yomb. Yàlla na bagage yi feeñ, ñu dem.
Amiin.
Les corps.
Ci néew yi.
Man pour man observation nga nekk. Notre corps, wallaay, man pour man.
Ba tey observation la de.
Loolu jàng nga ko.
Notre corps comprend trois parties.
Waaw, tronc et les quatre membres.
la tête, le Njaay lii, Njaay lii xoola dama ko doon lekk. Loo ay loolu xaw ma lan non.
Inodore, incolore.
Incolore, inodore, essence yii Afrique moon Afrique. Njaay yi, Njaay lii xoola garaawul, bul ma ko kii yee ma yow. Ngay mën nga maa yee ne ma notre corps wala nga yee ma ne ma loo. Mbaa l'Afrique dama xoola du ma roosu, du ma sëlmu, dama la koy tegal nii.
Wala les 4.4
Yaay man ay ñi ma jaaxaloon mooy ñoom ay ñoom théorème de Thalès ak ñoom théorème, man ñii ma yéem. Ah, ñii laa fréquenté wul, ñii ñooñu laa miinul, ay Pythagore ak ay Thalès ak ñooñu laa xawul miin yooyu.
Maa ngi dégg booy yi am ñu ciy wax ne nañu changer programme bi ñu leen di jàngal. Wax nañ dëgg.
Booy ñooy kaas ne
daa jarul dara.
Ñi ngi ñuy jàngal loo xamante ne ji abaa ñun Russie bañ doon jàng ak Russie bi benn la.
Mais Ndiaye, kon njàng mi yàqu na bu demee ba booy naan nañ changé.
Nee nañ programme dañ la koy solal sa bopp bi sol goo xamante ne ji.
Dëgg la de.
Te wax dëgg fa yàlla am nag man gisuma njariñ li.
Wallaay dëgg la.
Xëy na am na ñu ko gis de.
Lu ci bari.
Du ma ne baaxul, mais man gis Russie bañ doon jàngal ak Russie bi ndax benn la.
Dëgg la de.
Nañ waxante dëgg.
Dëgg la de. Fi ñu toll nii moom da ngay jàng ba sonn, benn phrase ngay mën a bind. Focus 2024. Réew mi dañ ko war a waxtaanee de war ki Sëriñ
Ak quinquennat ak quinquennat.
Nañ dem.
Bu ngeen may wax loo waaye.
Yow nañ dem nga ni l'école lan.
Maa ngi ci Maroc ba léegi. Ñaay ñii.
Ba vendredi di nga ñibbisi rek.
Waaw.
Waaw, kon baax na.
Commencé beneen semaine nekk ci actualité réew mi.
Waxoon naa ne bu ma demee semaine Maroc lay jël.
Waaw, baax na moom kay mu ñu Wuy ma demal Layun Tantan Casa ka nu mu tëddee Marrakech, demal fa la neex.
Beya dama ko noonu sax beya beya. Mi ngi noonu.
Waaye ñun daal muñal nañ la ba àjjuma.
Parce que xam nga lii nii dafay dimbali ñu bari. Am na ci ñoo xamante ni comme ni waa ji wax démb, seeni doom yi dee nañu wala ñu ci kaso bi te xamuñu ko. Réalité aussi ñi nekk fii foog ñu koy xam. Ñi nekk fii foog ñu xam réalité yi nekk foofu.
Ba kuñ ci tàggooti nga xam fa mu jëm.
Waaw kay, bañ a sonal sa bopp. Ñii nag ñoo nekk ci wàllum koor yi teer rek, identification yeeg ñaata la ñoog.
Mooy ñiy jël gaal gi di dem.
Waaw.
Far des ci ndox mi, seeni koor ñëwaat.
Seeni koor génn.
Ñii ñoo leen di identifier.
Waaw, ñi ngi ci mën identifier.
Ba bariwul.
Trop. Décembre bii passé rek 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 rek. 33 corps sénégalais lañu répertorié ci mois de décembre bi donc.
Ñu déglu waa ji.
Déglu.
Fii dafa nekk zone boo xam ni moom la ñuy wax dafa frontière ak Las Palmas, Îles Canaries. Zone la boo xam ni képp kuy dem di mbëkki jóge Sénégal wala nga jóge Gambie wala nga jóge Mauritanie, layun gi ngay jaar ci géej gi, layun gi ngay jaar mën a rejoindre Îles Canaries.
Kon loolu mooy expliquer corps yu bëri di teer fii nii.
Léegi nag ci loolu nag mooy waral corps yu bëri nga koy gis ñu teer fii. Yàggul à Guilmim y avait 14 corps yoo xam ne ci géej gi la génne. Tantan am 11 corps, même pas un mois. Ba tax na ci diggante boobu atum 2022 bi rek y a 1784 corps yoo xam ni disparaître nañu ci yoonu Îles Canaries bi, yoo xam ne ay gaal yoo xam ne soit Sénégal, Mauritanie ak Maroc gi la jógee doon rejoindre les îles Canaries.
Mais est-ce que su boobaa nag pour mën a joxe benn chiffre dina yomb? Su benn gaal départ te kenn gisu ko, mu suux ci géej gën yëgu ko, ñooñu ñëpp dee. Nan ngeen def ba am chiffre yooyu?
Voilà, léegi chiffres yi ma la wax nii, chiffres yooyu mooy ñi nga xam ni jot nañu ñoom alerter au niveau des autorités espagnoles. Alerte comme les gardes-côtes, ndax boo jógee Sénégal di dem wala nga jóge Layun gi ci côte Maroc bi di dem pour dem di mbëkki, ñoom daañu am ñi nga xam ne ñooy dem, dañuy yor seen GPS, dañuy yor le numéro de Salvamento. Salvamento mooy bateau bi nga xam ni mooy marine espagnole yi bi ñëw di leen jël si. Ñoom dañ koy yor, dañu naan bu ñu dawee ba ca biir géej ga dañuy woote, bu ñu wootee ñooñu mën leen jël si, wala ñu woo ñu ci mel ni alarme phone. Dañ lay demander ay renseignements, mooy dañ lay laaj ñaata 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 ngeen ci biir gaal gi, ñaata jigéen a ci ne, ñaata góor a ci nekk, Ndax am nay xale, ndax mën ngeen continuer wala mënu leen continuer, ndax da ngeen nekk ci en état d'urgence wala dara. Léegi bu ko defee ñoom réseau boobu ñoom dañuy woo salvamento espagnol bi la ñuy woo directement. Buñ ko woowee ni ko kat am na ñoo xam ne ñi ngi ci géej gi, ñoom ñoo woote léegi, jox leen position bi ñi nga xam ne ñoo ne ci géej gi.
Léegi ñi nga xam te ne jotuñoo woote nag, suux ñooñu moom.
Waaw, te ñooñu booy seet sax ñoo ëpp faf. Booy seet ñi wootewul, ñi nga xam ne ba ñuy jóg kenn xamu leen. Bi ñu demee ba toog nañu 10 fan wala 20 fan kenn déggu leen, déggu nañu yegg nañu. Boobaa nag la ñuy commencé def ay gëstu di xool ni gaal gi départoon bis nangam ba léegi yeggul.
Léegi boo leen toogee fii rek ay corps terre fi mu nekk xëy na en état de décomposition, mun doon xamee ndax kii Sénégalais la wala ndax kii Ivoirien, donc la ngeen da ngeen leen di suul rek après def seen i ñaan quoi.
Waaw, lii loolu mooy li gën a metti. Ndax bërki démb am na ñaari nit ñoo xam ni ñaari sénégalais, suñu mbokki sénégalais yoo xam ni dañu delluwaat France. Ñoom li leen indi woon mooy seen benn rakk daa des ci géej gi. Bi mu desee ci géej gi, ñoom yëg nañ ni des na ci géej gi. Biñ leen ko waxee, ñoom ñu ñëw pour récupérer corps gi. Laata ñuy ñëw woo nañ ma seen rakk ji nga xam ne moo des ci géej gi, ma mën a xool ndax c'est effectivement c'est vrai ou c'est faux. Ñun nag ba ñu defee suñuy recherche dem ci hôpital yi, dañuy njëkk dem ci hôpital, dem ci morgue yi, xool laajte ndax amul kuñ fi indi, sénégalais buñ fi indi. Ndax fekkee dañ la indi, dañ la fekk ci booru géej gi nga yor passeport, kooku corps la boo xam ne identifié nañ ko. Mais ki nga xam ni buñ ko fekkee ci géej gi kenn fekku ko ak benn këyit, kooku nag moom mooy problème bi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel fii. Da ciy am ñoo xam ni peut-être ñi ñu àndaloon ñooy xam ni diw mi des na ci géej, ñu wax ka seeni mbokk. Bi ma demee, photom bi ñu ma jox ak peut-être am na marque boo xam ne am na ci visage bi, ci laa sukkandiku ba identifier que xam ni moom.
Léegi loolu mooy situation bi. Mais dafa am ci biir benn histoire bu muy expliquer waa joo xam dafa des ci géej gi te ay frère am nekk bitim réew. Frère am yooyu ñoo ko yónnee woon xaalis pour mu jël gaal. Léegi nag ñooñu bi ñu yëgee ni seen gaal suux na, ñu identifier ko, ñu yónnee leen photo yi, ñoo xam ne kii moom la, dañoo ñëw pour di récupérer ci corps bi. Mais dañoo fekk waa ji yorul benn këyit. Maanaam forewuñ ko benn këyit. Yaa ngi dégg? Léegi nag jóge nañu France, ñëw nañ, identifier nañ seen corps frère. Mu nekk en état de décomposition, ñu bëgg jël corps bi. Problème yaa ngi doog a ñëw nag.
Lu tax?
Parce que procureur bi nee na leen xëy na seen frère la, mais foog ñu def autopsie, asafurla, test ADN pour mu ñu mën a confirmer ni seen frère la. Parce que ñoom xàmmee wuñ ko ci ay këyit wala ci jëmm, ci benn lëkkat lañ ko xàmmee. Le temps que ñu def test ADN bi, 6 mois la war a def pour ñoom résultat yi, te fekk ñoom congé un mois lañ jëloon.
Mais nañu bàyyi ñu suul ko foofu, comme kii faatu faatu na moom. Yóbbu corps bi France du ko tax a dekki, delloosi ko Sénégal du ko tax a dekki, te yàllaa ngi fépp.
Waaw.
Nañ ko bàyyi ñu denc ko foofu.
Dëgg mu yeggale.
Bi ma xamee ni moom la, ci laa leen woo, man leen ki ma gis fale moom la, mais biñ koy for, foruñu ko ak kayit. Boobaa naar yi seen PV gendarmerie X la ñuy def. Léegi nag ñoom ñu déplacé wu ñëw pour dem vérifier que ba nga xam ni confirmé ni moom la, pour mën a def procédure bi mu dem. Mais bi ñu ñëwee aussi ba gis ko ba dem gendarmerie, procureur bi ñoom xam nañ ni seen frère la, mais bañ koy for, foruñu ko ak benn passeport. Léegi nag procureur dafa ordonné pour ñu def test ADN pour frère am ki nga xam ni moo jógee France ñëw pour identifier corps frère bi. Léegi nag kooku la ñuy jël deretam ak test waa ji ADN bi pour mën a xool ndax c'est la famille ou c'est pas la famille. Léegi nag procédure boobu aussi loo xam ni day jël 6 mois, loolu beneen affaire la. Ñi jëloon congé pour ñëw yóbbu seen frère, malheureusement mënatuñ ko xaar, def nañu un mois fii, résultat yi génnul, ñu mujj retourné waat, kenn ki retourné en France, kenn ki dem Sénégal. Li ci gën a doy waar nag mooy Maroc seeni frigo liggéeyi wuñu ko ci anam boo xam ni day conserver corps yi bu lu yàgg. Ndax naar bu faatoo rek, ñoom ci bis bi dañ lay denc, dañ lay suuli. Seen frigo yi nag moom habilité wul di denc corps lu yàgg. Moo tax corps yi fa nekk day bouge dur. Ba mu fa demee keroog, am na six corps yu fa nekk. Six corps yi kenn mënul xam ki kan la, seulement ay numéro rek. Léegi yow boo demee gendarmerie, peut-être photo yi ñu forandoo corps gi, di nga mën xool yére yi, kii li mu soloon, wala kii bu ñu xamee li mu soloon ba muy dem, famille am bu ñu la ko waxee, ci ngay mën sukkandiku xam ni numéro 2 bi moom mooy corps diw.
Mais pourquoi migrants yi bu ñu jógee fii di dem, seen këyit yi ñu koy sànni wala yooyu, du ñu yor benn këyit en fait?
Waaw, la benn ndax fi may wax ak yow nii, semaine passée am na 40 migrants yoo xam ni ñu ngi Las Palmas.
Ñoo xam ni ñi ngi ndégandiku pour ñu refouler leen Sénégal. Léegi nag refoulement boobu ñu leen di def Sénégal, li wane ni ñoom ay sénégalais lañ mooy seeni passeport. Ndax état Sénégal signé na ak espagnol yi loo xam ni mën am may na leen droit ngir ñu retourner migrants yi. Ñi nga xam ne ay sénégalais lañ te ñu identifier leen, ñu retourner leen. Looloo waral ñoom nag ñenn ñi sénégalais yi dañuy jël seen passeport sànni ko. Looloo waral it indi problème bu rëy wàllu état Sénégal mën a defaral nit ñi passeport. Léegi jafe na pour sénégalais am passeport au niveau fii ci Maroc. Bi ñu demee ba gis ni perte yi dafa bëri, ñu ni lii c'est pas normal. Ñu xool gis ni booy yi dañuy sànni seeni passeport ci géej gi. C'est volontaire. Moo tax ñu naj li nga xam ne mooy certificat de perte, police defaratu ko.
Fi ngeen nekk fii ci Layun, li ngeen fi ñàkkee sénégalais bëri na wala bëreegul?
Liñ fi ñàkk ci ay sénégalais bëri na trop sax ci ndox mi. Rawatina mois de décembre, man gis naa liste boo xam ni y a plus de 30 sénégalais. Benn convoi boo xam ni dafa réer. Convoi bi biñ ko retrouvé, trois personnes ci dund. Liste yi ñu ma envoyé, am na 30 personnes yoo xam ne c'est des sénégalais. Ñi ngi dëkk nag ay Tambacounda ak ay Sédhiou, Casamance, côté Casamance ak côté Sine. Les X ñoom ñoo bëri. Léegi ñooñu nag bu ñu toogee ci morgue ba un mois, procureur moom day ordonné pour ñu suul leen.
Benn refoulement oto bu yóbboon ay nit def accident ci yoon bi.
Waaw.
Am ay mort.
Dëgg la.
Suñu ay mbokk wala?
Waaw, boobu nag mën nañ ni am na benn sénégalais bu ci bokk. Am nañ benn sénégalais boo xam ni bokk na ci, xam nañ ko ba consul mi ngi jokkoo ak seeni mbokk. Waaw, loolu accident boobu aussi moom récemment rek moom moo am. Te li ko waral aussi mooy nit ñi ñu jàpp seeni kër, yóbbu leen ci centre ba, doon leen éloigné foofa, sunu borom def ay dogal ci yoon wi, ñu def accident.
Xalaas. Dégg nga Ndiaye. Ki doon wax ni moom mooy le président des ressortissants sénégalais résidant au Maroc. Koy ziar bu baax. Dégg nga li mu wax.
Xam nga lu ma jaaxal ci biir wax ji mooy ba ñuy dem am nañu passeport. Kon li nga ci mën a jàpp mooy ñu bari ñiy jël gaal gi di tukki dañoo munta am visa bu ñu jëlee avion. Problème baa ngi noonu nag. Condition obtention visa, faw ñu xoolaat ko. Parce que la ngay dem di wuti, yàq loola say nelaw, rang loola ci rang bu metti, nga yàq ci sa xaalis, dajale say këyit dem ba ñu la koy gàntal, war nañ koo xool. Demal ci ambassade yi nga xool ni fi doomu Sénégal yi su mel ni dafa mel ñu fa woon ne leen kaay leen ñu jox leen liggéey. Boo demee say nelaw fay des, say doole fa des, Sa xaalis a fay des.
sa xaalis.
Te bu moytul déception nga fay génne. Ambassade bi nekk fii boori Almadi, kenn gënu leen a ñàkk kersa ci mayam visa. Bu ñu lay gàntal, gàntal gu bon lañ lay gàntal.
Man suñu bos.
Ah, tudduma tudd.
Suñu bos la.
Mais Ndiaye.
Léegi nag tant que xooluñu anam yi ñuy joxe nit ñi visa. Ku tante amoo nga ñaan mayaatuñ la, ñaanaat mayaatuñ la, da ngay jël risque dem jël gaal gi.
Mais nag Ndiaye, ñoom oo ñu kenn ne leen kaay leen ñu may leen. Yow da ngay ñaan kese. Ñoom mën nañ laa may wala ñu bañ laa may. Mais Ndiaye, xale yi ni ñuy demee di tukki ci géej gi, Ndiaye, man su ma ñaanoon 20 fois ñu bañ maa may 20 fois.
Taxul mu jël
ci géej gi.
Waaw, non, loolu moom kenn digalu ko kenn. Doo ko def, du ma ko def, kii du ko def, ku ma xam du ko def. Ku bokk ci man du ko def. Mais dama ne ni ñuy gàntale nit ñi nag ci visa. Parce que ki jël passeport am.
Koo mayul sax
dem ba foofa sànni ko, ça veut dire que ba muy dem bureau des passeports di wut passeport, di jënd ay timbre rek, dajale ay këyitam, ala kulli yàlla mooy dem na ambassade. Moom kay xëy na dañuy xool peut-être xëy na li ñu leen di joxe visa doon lu ajo aju ba nga xamante ne ji du ko jug mën ko wut. Mais gàntal gi ñu leen di gàntal loolu rek day yokk déception.
Ba pare Ndiaye, koo mayul sax nga wetti ko.
Te man mosuma dégg tubaab bu ne dama demandé visa Sénégal ñu bañ.
Fii amul lool, fii da ngay ñëw dugg de.
Defoon nañ ko fi, dañoo dem ba ci biir, après affaire compliqué.
Ñu ngi am nu ñu koy wax ci français, nan la koy wax ci français? Bañ a juum moo tax mun maa tur.
Voilà, réciprocité, voilà. Waaw, jeex na.
Defoon nañ ko fi de.
Moom da ngay ñëw rek moom dugg moom.
Mi ngi noonu daal, situation mu am fee de Ndiaye.
Képp ku nekk Maroc bàyyi fi mbokk, na nga ko woo wax ko ci li nga nekk. Parce que xalaas bi fi jàll démb ak bërki démb ak bërkaati démb, tiital na ñi nekk ci réew mi te seeni mbokk nekk Maroc. Ku ko mën wool sa mbokk fii, wax ko ne ko yaa ngi ci jàmm ak salaam. Mu xam ne jëloo gaal gi, demoo layun, desoo ci géej gi, nekkoo ci kaso yi.
Kenn tëju la
Nañ dimbalee loolu seen mbokk yi.
Dëgg naa dëgg.
Ñuy def.
Allo présidence.
Président de la République, rue Présidence, ko rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue Présidence de la République, après résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique ci Sénégal, Dakar, daanaka Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Sama deppale ba xaw naa yàgg lay la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat. Ñu xaaran ba xam kii woote bëgg a jot président ko kala waroon na fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëñ bi, joxal tur bi ak sant bi.
Eh, manu la Mendy.
Yow la?
Manu la Jean Mendy.
Yow la Jean Mendy.
Jean Mendy.
Waaw, Jean Mendy, lu waral sa woote ci biir palais?
Eh, dama amul lu ma naqari. Ndax réew bu tole fii da nga dañu war a sóoraale sulaar yi ak mandikat yi. Réew dafa doxu, amoon na sàcc, amoon na adu kalpe, mais amoon na mandikat yi. Mandikat yi dañu ko sóoraale, xam nga lu tax ñu yokku beer yi, yokku sumu sumu, fan lan ko tegu?
Dama ni mani.
Loolu baaxul.
Mani sëñ bi, xanaa da ngaa jaawale fi ngay woote?
Ah.
Ma ne xanaa da ngaa jaawale.
Du pale la.
Waaw.
Waaw, pale la baku pale ana président?
Non, président dafa génn.
Bu di ne ko mandikatu bu ne wax ko Jean Mendy woote na.
Waaw.
Wax naa ni nga defu moomu metti na ko.
Ah.
Ni ñu yokk lu tax ñu yokk beer yi, yokku sangara, yokku même dañu yokk sum-sum, loolu baaxul ndax ñunu mandikat yi dañoo bokk ci réew mi. Loolu rafetulu.
Baax na.
Bitulu sangara na ko def sax biteel yi 200 francs.
Baax na.
Ndax am na ñu bëgg naanu ba mandi, xam nga naan mande cagaan boo mandee demal nga tadi, bul yàqal a ñi naanagul, loolu dëgg la. Waaye ñunu bu nu mandee Dañuy nag amu daaj toog.
Mani. Mani baax na, jërëjëf. Daaj yooyu dinañ ko wekki.
Na ko yombali.
Mani.
Ndax ñun wateel nañu ko, ci askan wi lañu bokk.
Dama ni.
Waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf, dégg naa la. Président ñëwee dina ko dégg.
Na wàññi sangara.
Waaw, bu président ñëwee.
Dafa neexu de.
Incha Allah, mani bu président ñëwee dina dégg lépp.
Ah.
Bu ñëwee dina dégg lépp.
Ah, dina ko dégg.
Waaw, dina ko dégg.
Wax ko ko ne ko bitel bi na ko yóbbu ci 200.
Waaw kay, nii nag xanaa da nga xëy nga gallax ndiko wala gallax ndiko go?
Waaye xam nga dafa seeri, xam nga galaxndiko bu njëkk daanaka seerul woon. Léegi nag boo galaxndiko 3000, 4000 dafa seeri.
Ah, kon baax na, kon bis boo naanee doo bis boobu doo dépense. Mani wuy ma.
Waaw.
Mani votre correspondant peut-être.
Yow ne ko mu wàññi ko, nga wax ko rek.
De coupé naa la kay, coupé naa la, coupé naa la. Aca.